Ku seetal ngërëmam day lu la neex laaj, da ngay saaxo di coobo na loo puuj baaj. Seex Bamba ki lay jër joxe sa yëf ba def lo xëy neen, adduna ak li ci biiram du tee ma ngay benn. Seex Bamba ki lay jër fase duniya te jëm ci oxra, te sàkkuy ngërëmam ndax nga làq busra. Seex Bamba ki lay jër du ko way, muy xëddimu xadd naan ti ma dib géwalam mu sellang lu mbanjaan. Abul fadilu waqan xëddimu taaxa wasaasibtu habibi wanaa la jaaxa, wanaa la jaaxa. Surtout bala bala wax ndegam xamoo daam, yaara mub sangi Mbàkke sangub sëriñ daam. Ca xub kër mu xaram muy diggal ba nuy raas, ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas. Ma way ndaa ma la gàttoon, ma way ndaa ma la, ma way ndaa ma la, ma way ndaa ma la, ma way ndaa ma la gàttoon te gétti waa faas, te rew yaarami faas ak rijaali mook naas. Seex Bamba alalam tara xay naaya misla seyxi kamaalan wa jamaalan asala wasxi. Seex Bamba du seen mappandoo du seen maas. Baay Sëriñ Saaliw Mbakke.